Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom, wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Baay Abdoulaye Roowalaay saay weer wee lay laay.
Baay Abdoulaye Roowalaay saay weer wee lay laay.
Maam Seydi Roowalaay sa arab ya tampi ko mu ñëw El Hadji Bara Si ñëw naan roow laay kenn du yow Makka la jox lii kawe na Sëriñ Sadiq moo la gëmm ci windi alkuwoolu naa la yaay weer wee laay laay.
Baay Abdoulaye Roowalaay saay weer wee lay laay.
Seydi yaay borom diiwaan jëlle noo bay laay baax na ay la la te dina yeneen be.
Ay Seydi yaay borom diiwaan jàlle noo bay laay baax na ay la la te nga yónneen be.
Seydi ay borom diiwaan jëlle noo bay laay baax na ay la la te dina yeneen be.
Bay Seydi yaay borom diiwaan jàlle noo bay laay baax na ay la la te nga yónneen be.
Maam Seydi ay borom diiwaan jëlle noo bay laay baax na ay la la te dina yeneen be.
Maam Seydi yaay borom diiwaan jàlle noo bay laay baax na ay la la te nga la te nga yónneen be.
Bay Seydi ay borom diiwaan jëlle noo bay laay baax na ay la la te dina yeneen be.
Ay borom diiwaan jàlle noo bay laay baax na ay la la te nga